Keneen ak keneen gisaguñu retombées.
Waaw, nga dëgg de, gisaguñu ba tey de.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Dem seeti Erdogan.
Sa xarit.
Ba léegi dégguñ dara.
Dëgg la.
Mu yeewu suba teel dem Émirat. Boobu ba léegi gisaguñu dara France. Yow nga ne Sénégalais yi am benn période boo xam ne dama leen di ñaan ku nekk takk sa biir.
Loolu waxoon na ko, wax nga dëgg.
Bu ngeen takkee suñu biir, na ngeen takk suñu biir, bu ñu takkee suñu biir ñu redressé. Nga yow takkoo sa biir.
Dëgg la, takkul biiram de.
El Malick mi fekk matt bu tooy takkul biiram. Ndax dafa am loo xam ne dafa am Assemblée nationale politikul. Assemblée nationale politique.
Dëgg la.
Te ñoom ñoo wootee rupture.
Ñoo ko woote de, ba ne jub jubal jubanti.
Waaw.
Créé way bu bees.
Su nguur gi jógee, président dem màggal yi, premier ministre dem màggal yi, El Malick tamit bëgg màggal yi.
Dëgg la, feelu leen.
Waaye léegi ana rupture?
Ah, man gisu ko.
Moo tax ma ne xanaa xamoo cérémonie officielle dañ ko war a bàyyi. Muy gàmm di màggal nag, cérémonie officielle dañ ko war a bàyyi. Xam nga lu tax?
Ah bon, ñu bàyyi ko.
Dañ bàyyi cérémonie officielle.
Ah, ndax lan, alaaji?
Xam nga lu tax? Cérémonie officielle moo doon pour lan? Cérémonie officielle si lañ doon évaluer taxawaayu gouvernement bi ci manifestation bi.
Dëgg la.
Mais xam nga Abdou Diouf daanul dem màggali, daanul gàmmu ji. Dégg naa keroog kenn wax ko, kooku juum na. Abdou Diouf daanul màggal, daanul gàmmu.
Xoolal lii.
C'est le ministre de l'Intérieur moom la doon dépêché jour cérémonie officielle. Ablaye Wade moo créé la rupture.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Ablaye Wade moo toog ba si yàgg di màggali, di gàmmu. Bu demee, xalif bi ne ko li état jëloon ci engagement ci CRD yi ak ci réunion spéciale yi, def na ko wala defu ko. Kon cérémonie officielle waratul am. Yeneen ne rupture.
Oui.
Essence boobu yëpp ngeen di taal.
Waaw.
Président dem.
Loolu ma gën a choqué man.
Ci turu Sénégal.
Waaw.
Premier ministre dem ci turu Sénégal.
Dëgg.
Assemblée nationale dem ci turu Sénégal. Pape Diop, kan moo ko ëppoon dimension?
Kenn.
Pape Diop, ñun bokk nañ ci service de communication. Mais la Assemblée nationale doon def, loolu daan ñu ci communiquer.
Dëgg la.
Te moo ko dàqoon audience foofu. Ñoo ma doon gis di leen rencontrer. Xajuñu sax ci El Malick.
Dëgg la.
Mais comme que c'est-à-dire ñoom boo gisee li ñuy def yëpp, gëmuñu ko de.
Ah bon, pourquoi ngeen gëmuñu, alaaji?
Populisme la rek. Ñoom seen doctrine, seen philosophie, ah, seen religion, populisme la. Populisme.
Moom la ñu gëm.
Mbooloo mi.
Dëgg la.
Dégg nga baax?
Dëgg la.
Donc loolu lépp di jouer autour de ça. Su peuple bi wala la rue waxee ni dañu war a dàq tel ministre, dañuy dàq ministre. Bu ñu nee dañuy dàq tel DG, dañuy dàq DG. Yaa ngi dégg? Là c'est une gouvernance de la rue dictée par la rue. Bu rue bi newee, mbedd bi bu newee dañuy dem jàpp Aïssatou Diop Fall, même bu dee 2 fan dañuy dem jëli Aïssatou Diop Fall.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Justice bi ñu wax pour les martyrs, gëmuñu ko.
Lu tax nga ne gëmuñu ko?
Mais parce que teguñu benn acte.
Dëgg la, mais premier acte pour yow lan la waroon doon?
Abroger la loi d'amnistie.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Boo ko abrogé, ah, affaire bi du am laam-laamee. Parce que ku si laalee, dama teg dama ne dama daj keroog si vidéo wu waa jooju ngay wax DG daw DG DG Fugitif.
Fugitif bi. Waaw.
Hmm?
Waaw.
Mais kooku nan la mun jàkkaarloo ak Sénégalais yi tey? Yow nga ne ku dee ñàkkoo.
Waaw.
Sa pap bu la ko waxee bu ko gëm. Maanaam sa pap bu la waxee da ngay dodof di dem si ay manifestation, boo deewee yaa ñàkk. Moom mu ne sa pap bu la waxee bul gëm, sa yaay bu la waxee bul gëm, yeneen xale yi fubal wala di naan ataay si bopp koñ ba, bu leen ko waxee bu leen gëm. Fii ku dee perto.
Wallaay.
Dégg nga wax ji ba?
Dëgg la.
Yow nga yeewu suba teel, yolleeku ndànk, daw dem Mali. Loolu du acte de lâcheté?
Waaw, jaar mooy tane.
Ah.
Waaw, dëgg la.
Loolu, est-ce que loolu nit kooku, ah, war naa ñëwati di wax, di jël la parole devant les jeunes?
Sénégal la yàqu rek, alaaji.
Yaa ngi dégg?
Wallaay, dëgg la.
Ñun ñi nga xam ne ñun ñoom la ñuy roy, muy yonante bi ak ay saxaabaam. Yow yonante bi ak nu mu toll woon ak dimension bi mu toll woon, kan moo doon def guerre sainte bi? Daa toog ne dem leen guerre yi wala?
Dëgg la.
Wala daa jiite tur bi?
Déedéet.
Jiite leen. Yaa ngi dégg? Waaw, yow léegi loolu nan la mënee nekk? Nga ne booy yi, ku dee doo perte. Sa yaay bu la ko waxee bu ko gëm, sa pap bu la ko waxee bu ko gëm, waaye Ousmane Sonko bu la ko waxee gëm ko. Ah, waaye man Ngagne Demba Touré su ma la ko waxee gëm ko. Ba pare yow nga yolleeku. Ousmane Sonko moom téye ay doomam, teg leen biir si sa kër góor gi, naan dem leen, allez-y. Léegi yéen ngeen ne ñooñu doon wax dem leen, ku dee doo perte. Te am benn vidéo sax ma dégg Ousmane Sonko ne plus ñuy rey xale yi, ah, affaire bi di gën a kii am solo, parce que après même les organismes internationaux dañ siy jàpp. Ah, mooy maanaam vous incitiez les jeunes à mourir pour que yéen votre dessein mun aboutir. Waa léegi suba bu ñuy taxawee di taxaw di jël les responsabilités de ko situer, yéen mun ngeen si génn ka rey rey na de. Mais yéen ñi woote, parce que tey jii nii, ah, dafa mel ni Farba Ngom mu ne yéen ñi may dimbali, yéen ñi may jàppale, yéen ñi ma daan defal, génn leen ngeen dem xeexi. Loolu du si am responsabilité? Ah.
Dëgg la.
Lat Diop la mu def Géejawaay yëpp, bu ne woon waa Géejawaay fii bu fi état amati, bu fi Géejawaay état bu mu fi amati, ah, au moins mu bon bon ñaar wala ñetti xale topp ko. Mais ñooñu bu ñu leen jàppee police wala ñu dóor leen lacrymogène wala ñu dóor leen bal, mais quoi qu'on dise am na si responsabilité. Mais yéen ñi doon woote, yéen ñi doon woote, yéen ngeen ne amu leen benn responsabilité ci li xew.
Moo tax il faut juste ñëw.
Te ña ngeen woo ñëpp, man loolu ma si gën a métti. Gis nga lu ma gën a chagriné mooy bu fekkoon dañoo jël seen doom yi jiital leen wala seen neveu yi jiital leen.
Duñ ko def.
Da ngeen jël seen doom yi, jël seen mbokk yi, jël ñi leen jege, jël tëj si biir kër gi, Dem wax booy yéen génn leen.
yóbbu leen ci làq, waaw. Touré Moussa nee na booy mooy ñooy chair à canon.
Mais exactement.
Xoolal fi ñuy jeexale ci Sonko, am na ku ma yónnee léegi benn vidéo ca la mu rëkk mi naa dafa naa sax xew-xew ma jeex na. Xam nga lan la fa wax?